Marché bi ni mu demee mooy dañu toog, ñu ne ñu dañu xëy rek dimanche ñëw nañu suba da ngeen di jóg, ñu yóbbu leen, da ngeen di jóg. Te nit ki soo fekkee ne dafay jóg sax, war nga ko jox délai, donte 2 fan wala 3 fan. Waaye ñëw xëy dimanche ñëw rek ne jaaykat yi dañuy jóg, comprendre nga? Te ngir lan? Liñ ci bëgg a taafantaloo mooy feebar bi moo tax ñuy jógee ci marché bi. Te marché bi daf ci am ñoo xamante ni def nañ fi 20 ans, ñii def nañ fi 30 ans. Mënoo xëy benn dimanche rek nga ne leen jóg leen, ñu boole leen ñaari marché. Ndax benn marché lañ bëgg a jël, ñaari marché lañ bëgg a jël, boole leen ci benn marché. Kon dèjà ñoom loolu catastrophe mooy ñëw. Ndax bu ne yow ne da ngay bañ rassemblement am, nga bëgg a jël benn dëkk, nga bëgg a jël ñaari marché yëpp boole leen ci benn marché, kon yow yaa ngi bëgg a def bombe catastrophe nga bëgg a def, day métti quoi.
Ñun dañoo bokk ci délégué yi. Ñu bokk ci délégué yi nag, comme lan daan wax la ñuy wax ba léegi rek. Ñun moom comme ndikkee yëkkatuñu, amuñu benn problème, discuté wu, defuñu dara. Comme na fa nekkoon ña nga fa ba tey. Li ñuy ñaan jekk nag te di ko ñaan, moom la ñuy ñaan ba tey. Bu ñu mënee yóbbu fee ca gaar ba, loolu la ñuy ñaan. Ñun discuté wu, defuñu dara. Nan ñu dimbali ci loolu te Yàlla tax, ndax maanaam ñi nekkul ci marché bi waaye ñun ñu délégué ñi nekk ci marché bi, jigéen ñi fi nekk leen yërëm. Te bari na ñoo xam ne Yàlla xam na ko seen kër ci lii leen ko yor. Ñun ñu mën a jàppale, loolu la ñuy wax ba tey. Nan ñu dimbali lillaahi wa rasul. Ñun délégué ñoo ngi ñaanal ba nan daan ñaane. Amuñu benn problème rek, amuñu benn bruit, ndax bu ndikkee nee leen bu kenn daal dara. Bu ndikkee nun leen waxee nan defee noonu, ànd ak ñoom noonu ca noonu nan ko bëggee, ndax nguur lan kenn du xëccoog ñoom. Waaye nag ay doomu aadama lan comme ñun, sañ nañ koo ñaan. Te fee buñ fa nekkee, gannaaw Yàlla ñun ñi ñoo leen fa teg. Ñun nag buñ jëlee teg leen fa, ñu dañuy jël am fu ñu teg, ñu ànd ak ñoom ca loola. Wax dëgg Yàlla discuté wuñ, xalaatu ñoo discuté ak ñoom nag, ndax nguur la ak loi la buñ tëral te kenn mënu koo weddi. Il faut ñu ànd ca ak moom rek, waaye nag ab jullit sañ naa ñaan.
Madi Fall laa tudd. Xanaa metti rek, metti, ndax ñu nekkoon ci crise. Dèjà ñu ngi woon ci crise, ndax feebar bi dara doxul woon, jaayuñu woon, jënduñu woon. Fii dëkk bi tollu crise gi, suñuy jëkkër liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu. Ñun jigéen ñi marché bi rek lañ am, ñu ciy xëy ak góor ñi ak suñuy doom. Crise bi nekk fi, kenn xëyul, oto doxatul, dara doxatul. Ñu xëy di liggéey ci marché bi daan suñu doole. Ñu xëy suba benn xëy rek dañu jóge leen marché, balee bagage, yàq bagage nit ñi, dindi lépp, lépp ñu dindi ko. Lii leen kay ñun ñuy ñaan wàllu rek, képp ku ci man dara nga jëw dimbali ñu, wàllu ñu te Yàlla tax. Ñun marché bi rek lañ am, dafi daan suñu doole, wut lu ñu añee. Tey kër yi këpp cin bari na, tey ci Louga kër yi këpp cin nag bari na, baa doole yi tey kenn añul, kenn añul, kenn réerul.
Démb la ñu ñëw nañu jële, da ngeen fi jële seen bagage. Ñun laluñu table, dañoo génnee suñuy marchandise denc. Comprendre nga? Dañoo génnee suñuy marchandise dem denc ko. Biñ ñëwee lañ falaxe bagage. Waaye nit ki su amee si place 20 ans, soo ko fay jëlee, da ngay xëy dimanche ne ko lundi jógal. War nga ko mën a jox délai ne ko suur sàngam dañoo bëgg ngeen jóge fi. Comme niñ fi jógee ci fitna nii moo métti. Nit ki mënu am fenn 20 ans nga bëgg koo yëkkati ci fitna ci 2 fan, nga bëgg ko yëkkati, loolu jaaduwul. La nga ko war nga ko jox fooy dul ne ko bis sàngam jógal. Comprendre nga? Lii fii rek Louga rek lañ ko ñemee def.
Borom ñi waroon a jël ñu ngi ni ñu tëj seen place yi, amuñu dërëm, kenn amul loole, kenn amul ku lool naan. Lii buñ ci jógul, feebar bi waxuma du ñu rey de.
Dañuy rey ñu dee benn yoon, ndax ñun marché bi dong lañu. Tey benn cin tàkkul ci Louga, ñun baa doole yi taaluñ ci cin tey. Xanaa bu ñu waxoon bu leen lal si sax, ñu bañ a lal si moo gën dikk bagage yëpp ñu dindi lépp.
Waaw, am na lu ñu jotoon a wax, lu ñu jotoon a dégg, ndax dañ ne woon ñun ñëpp dañuy boole ak marché bale ak marché bii, ñu boole ñu yóbbu ñu fële ca course ba, stade Watel ba. Biñ ko xoolee ba xoolaat ko, xam ni comme ni ñu ko waxee noonu, comme ñun ñoo bokk di defandoo comme ñëpp, mbooloo moom lañ doon xalaat. Bu ñëwee marché bi, bu demee stade Watel bi, ñun ñu jéem ñoo yóbbu fii ci kii bi, ci biir gaar bi. Loolu lañ doon ñaan ba tey, moom la ñuy ñaan. Loolu bu ñu ko mënee may, ñu discuté wul loolu donc bu ñu ko mënee may ñu jël. Te bu ñu àggee, ñun délégué yi dañ leen xool kenn ku nekk nan war a toogee, ñu toogee nan fa nekkoon leen ba tey jóguñu. Nan ñu dimbali ci loolu te Yàlla rek tax.
Lii ay at lañ ko bëggoon. Léegi nag corona bi ñëw na, ñu bëgg ci defaale occasion defaale ko. Waaye lii buñ ne jàpp ne nag corona bi, ndax ñun ñu ne ci marché bi sax dañ doon dajale suñuy tuut, comprendre nga, di si jàpp, di jënd ay sel, di jënd ay omo, di jënd ay saabu, di si jàpp. Comprendre koo dugg place am, am na ay motukaay yoo xamante ni moom lay fajee, moom la jël pour corona bi. Léegi nag comme bëgg nañ ko ay at, ñu bëgg ko defaale occasion,